Sekk ak sa soxna ci ginnaawam dagan na, ndax loolu la Abdullahi ibnu Omar dal di wax, ak Ibnu Abi Mulaykata, ak Ibnu Yunus, ak Isa ibnu Dinar, ak Abdurahman ibnu Xaasim, muy taalibi bu mag ci imaamu Malik, ak Muhammad ibnu Sahnun, ak Muhammad ibnu Shabaan, ak Ibnul Arabi, imaamu Maziri, ak Abdul Malik ibnu Majisun, ak Muhammad ibnu Kaab, ak imaamu Xurtubi, ak imaamu Malik moom ci jëmmi boppam daganal na ko, ak ñu bëree bëree bëri ci taabiina yi am na ñoo xam ne daganal nañu ko. Mais nag suñu demee ci li ëpp ci ngirum imaamu Malik, surtout waa Irak, ñoom dañoo weddi ne imaamu Malik musu ko daganal ci téere boobu nga xam ne moom mooy Kitaabu Sirri. Mais nag Abdurahman ibnu Xaasim nee na imaamu Malik moom moo ko daganal ci jëmmi boppam.
Bismillahi arrahmani irrahim, wala udwana illa ala zalimin. Fas yéene dolli ak leeral ci lii Sëñ Oustaz Moderne doon leeral. Moom nag muy jàmbaar, di gëstukat, di borom xam-xam. Li waral leeral gi itam mooy ñett nit yu bokkut laaj nañ ma même question bi, te mooy ndax Imam Malik dafa daganal seq ak sa soxna ci ginnaaw. Ndax mu mel ni ay Imam Malik bu ñu waxee ne ni dafa daganal seq ak sa soxna ci ginnaaw, te li jumhuurul Maliki yi nekk wuuteeg loolu, mën naa doy ki man. Dama yaakaar ne Oustaz Moderne bëggut a wax ni loolu dafa dagan, waaye da doon leeral rek waxe borom xam-xam. Waaye nag ci biir leeral ji dafa am ñoom ko askane ni ñoo ko wax dañ ko daganal, te ñooñi la wér ci ñoom mooy daganaluñ ko. Bu mel ne Abdullahi ibn Umar mu njëkk a tudd, ku mel ne imam Malik. Bu dee Abdullahi ibn Umar moom liy raajax ci moom, liy lëng ci moom mooy waxu. Bu dee nag al imam Malik moom amul benn dalil bi wane ni moo ko wax. Kon te dañu njëkk ñëw ci leeral waxi Seydina Abdullahi ibn Umar ji ba noppi doo ko jublu ci waxi al imam Malik. Boo delloo ci Talxiisul Xabir bu Ibn Xajar al Asqalaani, volume 3, page 374, mu nettali ab asar boo xam ne ñu ko jëlee ci Naafi, mu jëlee ko ci Abdullahi ibn Umar, mu wax ni xaale li Ibn Umar: amsik alayya al mushafa ya Naafi, ba xadis ba jeex. Naafi wax ni Abdullahi ibn Umar dama ko téyel kaamil bi muy tari ba yegsi ci laaya ji di nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anna shi'tum. Nee na man ndax xam nga laaya ji ci ñan la wàcc, wala la xam nga laaya ji ci kan la wàcc? Mën na ko déedéet. Mën ma ci benn waay bokkoon ci ansaar yi, dafa jote woon ak soxnaam ci ginnaaw ba mbir ma jëm kaw, te la laaya ji wàcc. Naafi nee na ma ne ko da ko fara ginnaaw di joteeg moom ca kanamam? Mun ma déedéet, ci ginnaawam la doon seqee ak moom. Affaire bi Ibnu Xajar al Asqalaani tootal na ko ci Fatxul Baari ci volume 8, page 239. Imam Tabari ci tafsiram rotal na ko ci volume 3, page 751. Waaye nag ndax wax ni affaire bi wér na rek day tax nga ne Ibnu Umar daa wax ni mënees naa jotee sa soxna ci ginnaaw? Loolu tegilu tey, loolu duy itam, ndax am na yeneeni nettali yu jóge ci Abdullahi ibn Umar di wane ni moom da ko tere. Moo tax al imam Dahabi ba demee ci Siyar A'lam Nubala ci volume 5 page 100 day wax ne xultu waxat jaat riwaayatun uxra anhu bi tahrim adbar nisa. Am na yeneen riwaaya nettali yu jóge ci Abdullahi ibn Umar di wane ni dafa araamal di seq ak soxna ci ginnaaw. Moo tax ba doolee ci Sunan Nasaa'i ci numéro 8930, wala nga delloo ci Tafsiru Tabari ci volume 7 page 752, ba nga delloo ci Maanil Athar bu imam Taxawi volume 4 page 32 ci numéro 4397. Ñu jëlee ci Saïd ibn Yasaar, mu jëlee ci Abdullah ibn Umar, mu wax ne: xultu ibnu Umar: ma taqulu fil jawaari ana maxidu lahunna? Qaal: wa ma tamxiid? Fa dakartu dubura. Fa qaal: wa hal yafalu dhalika min al muslimin? Nee na ma Ibnu Umar ne ko ndax mënees naa jotee njaamu jigéen ñi seen ginnaaw? Ne Abdullah Umar ne ko ndax ab jullit daa def loolu? Kon Abdullah Umar moom kon dëgganlu ko. Moo tax al imam Taxawi bi mu indi asar bu noppi da caa teg ni: faqad daadda hada an ibni Umar radiyallahu taala anhuma ma qad rawahu anhu ahlul maqaalati al ula. Nee na wax ji kat weddi na wax ju njëkk jën waxoon ne Ibnu Umar da ko daganal, wax ji weddi na ko. Asar bi Ibnu Xajar al Asqalaani rotal na ko ci at-Talxiis, volume 3, page 366, te weddiwu ko itam. Ba tey bu delloo ci Ibnu Kathir ci tafsiram bi, volume 1, page 591, mu wax ne: wa rawaa min xadiisi Malik an Naafi an Umar wala yasix. Nee na nettali nañ lu mel noonu, jële ko ci Malik, jële ko ci Naafi, jële ci Ibnu Umar, di wane ni mënees naa jotee soxna ci ginnaaw, waaye nee na dara wéru ci. Moo tax al imaam Taxaawi ci Maani al Aathaar, volume 4, page 42, day wax ne: wa dalilu ala sixati hada inkaaru Salim ibnu Abdillah an yakuna dhalika kaana min abihi. Nee na bokk na ci liy dëggal ni Ibnu Umar daganalu ko, Salim ibnu Abdillah ibnu Umar di doomi Abdillah ibnu Umar wedd na ko, ne sama baay waxul lii. Te weddi ga itam imaamu Dahabi ba ma ngi Siyar A'laam Nubala, Dahabi rotal na ko. Même Ibnu Xajar ci Fathul Baari tooxal na fa ne Salim ibnu Abdullah ibnu Umar nee na sama baay waxul lii. Imaamu Tabari ci tafsiram bi rotal na ko ci sanad boo xam ne mi ngi jógee ci Abi Maajid Zayyadi, wane ne bàyyam waxul loolu. Même Saïd ibnu Jubayr sax wedd na ko ci Naafi', nee na Naafi' dafa juum ci loolu. Dana ko Taarix Dimashq bu Ibnu Asakir, volume 61, page 438. Moo tax Alxaafis Ibnu Kathir ci tafsiram bi, volume 1, page 597, day wax ne: wa hada isnaadun saxiix wa nasun sarixun minhu bi taxrimi dalik. Nee na lii sanad bu wér la, di it texte bu leer bu wér ne Abdullah ibn Umar daa araam loolu, waaye bokkul ci ñu ko daganal. Kon foofu ñenn ñee juum ci ni Ibnu Umar waxe, waaye bëgg di wax loolu. Moo tax Zahabi ba demee ci Siyar A'laam Nubala, volume 5, page 100, day wax ne: bal yuxtamal annahu araada bi duburiha min waraiha fi qubul. Xëy na li Ibnu Umar bëgg a wax mooy lim jublu ci ginnaawam mooy na ko féete ginnaaw, waaye nag du tee muy jaxasoog moom ca kanamam, waaye waxuñu mu joteeg moom ca ginnaawam. Ba loolu ci Alxaafis Ibnu Kathir ci tafsiram bi, volume 1, page 592, wax na ne: wa hada mahmulun ala ma taqaddama wa huwa annahu yatiha fi qubuliha min duburiha. Li ixtimal mooy mu fada ko ginnaaw di joteeg moom ca kanamam, waaye bëgguñu wax mu joteeg moom ca ginnaaw. Tax Salim ibnu Abdullah ibnu Umar di doom Ibnu Umar dogo ci ni Naafi' moo juum. Delloo ci Taarix Dimashq bi Ibnu Asakir, volume 61, page 438, Salim wax ni: aqta al abd, aqta al abd, innama kaana Ibnu Umar yaqul yatiha muqbilatan mudbiratan fi farj. Nit ki mën naa joteeg soxnaam ci anam gu nekk, waaye nag na ko defee ca kanamam. Bu ko neex sax mën na ko fare ginnaaw, waaye du tee mu jotee moom ca kanamam. Loolu la Ibnu Umar bëgg a wax. Bokk na ci liy dëggal lii asar bi nettali mu jóge ci Ibnu Abbas, ba duma ci Sunan Abi Dawud, volume 3, page 57, ci numéro 2157, ci nettali boo xam ne ñu ngi jëlee ci Mujahid, ngir ko ci Ibnu Abbas, mu wax ne: inna Ibna Umar wallahu yaxfiru lah awhama innama kaana hadha al xay min al ansar. Ba ne xadis ba jeexee daa xaw a gudd. Abdullah ibnu Abbas ni Ibnu Umar de, Yàlla na ko suñu borom jéggal, waaye dafa naax ci nettali bi, ndax laay jii di nisaakum xarsun lakum la ko tax a wàcc mooy dafa am genn gàdd. Gàdd mooy giir ci waa ansaar yi ñoo xam dañuy dëkkoon ak ay yahud ci Madina.
Yahud nag dañoo amoon téere, ñoom ansaar yooyu nag amuñu woon téere, moo tax lu bari ci seen mbiri àdduna yi naan def da ci daan roy wa ahlu kitab siif yooyu. Daa bokk nag ci aaday wa ahlu kitab, ñoom daawuñu joteeg seeni jigéen di leen féete ginnaaw. Waa Quraysh nag moom loolu doon seen aada. Waa Quraysh nag bin jógee Màkka dikk Madina, kenn ci waa Quraysh daal di takk genn jigéen gu bokk ci ansaar yooyu. Ba bañ demee ba wét, mu bëgg koo fare ginnaaw, jigéen gi jug ne ko nag def ma ni ñuy def nit ñi rek baa nga bàyyi ñun lii kenn xamu ko fi. Ba coow la bari nag ci la laay ji wàcc. Moo tax laay ji li muy tekki rek mooy mën ngeen leen na fare kanam, mën ngeen leen na fare ginnaaw, waaye nag na ngeen koy def foo ko Yàlla digale. Foofu ñu leeral ni Ibnu Abbas critiqué wul Ibnu Umar, waaye Naafi mi toxal ci moom te juum ci mu toxal moom lañu critiqué. Moo tax docteur Xaalid ibn Mahmoud day wax ne fa in saxa hada an Ibn Abbas fa yakunu alxata'u mimman naxala an Ibn Umar wa huwa Naafi, wa innama radda Ibnu Abbas ala hada an-naql li anna Naafi'an thiqatun fima yarwihi an sayyidihi. Ne bu dee lii wér na ci Ibnu Abbas, xam ne kon ñumtale mi ngi nekk ci ki ko toxale ci moom te mooy Naafi. Moo tax Ibnu Abbas toxal bi lay radd, ndax Naafi kat thiqa la ci lim toxale ci sangam boobu di Ibnu Umar. Xadis bi itam al imam Xaakim indi ko ci Mustadrak ci numéro 3142, wax ni hada xadisun saxiixun ala sharti Muslim walam yuxrijaahu. Xadis bi wér na. Ba tey affaire bi boo demee ci Talxiisul Xabiir ba Ibnu Xajar al Asqalaani volume 3 page 377, wax na ne waqad athbata Ibnu Abbas ar-riwaayata fi dhalika an Ibni Umar wa ankara alayhi fi dhalika wa bayna annahu axtaa fi ta'wil al aaya. Kon saxal na kon ni Ibnu Abbas moo wax ci, te it daf wane ni liñ toxal ci Ibnu Umar loolu wérut, waxul loolu. Ibnu Xajar itam bam demee ba jeexal dafa ne wa lahu shaahidun min xadiisi Ummi Salama. Asar bi ñu toxale ci Ibnu Abbas kat am na lu ko dëggal, mooy xadiisu Sayyidatuna Ummu Salama. Ba tey ba delloo ci Ibnu Kathir ci tafsiram bi volume 1 page 591, wax ni tafarrada bihi Abu Dawud wa yashhadu lahu bi sixxati ma taqaddama min al ahadith wala siyama xadiisu Ummi Salama fa innaha mushabihatun li hada siyaq. Même Naafi mi nga xam ne moo wax wax ji sax toxal nañ ci moom mu weddi loolu, di weddi Ibnu Umar waxul loolu. Jël leen ci Kaab ibnu Alqama mu jëlee ci Abi Nadr mu wax ni dama wax Naafi ne ko qad akthara alayka alqawl innaka taqulu an Ibni Umar innahu afta an yu'ta an-nisaa fi adbaarihin fa qaala kaddabu alayya walakin sa uhaddithuka kayfa kaana al-amr. Noonu ba wax Naafi ne ko yow kat nit ñaa ngi wax ni yaa wax ni Ibnu Umar dafa daganal ne mënees naa joteeg jigéen ñi ci seen ginnaaw. Mu ne ko day may fenal, waaye naa la nettali mbir mi naka la demee woon. Mu nettali ko li Ibnu Abbas nettali woon sànq. Te affaire bi ni ba delloo ci Ibnu Kathir ci tafsiram volume 1 page 592 wax na ne hada isnaadun saxiix, sanad bi wér na. Moo tax Ibnu Qayyim boo demee ci Tahdiibu Sunan volume 1 page 465 daana faqad saxa an Ibni Umar annahu fassara al aaya bil ityaani fi l farji min naaxiyati dubur wa huwa alladi rawaahu anhu Naafi' wa aqta'a man aqta'a ala Naafi' fatawahama anna dubura mahallun lil wat'i la tariqa ila wat'i l farj fakadabahu Naafi'. Ibnu Qayyim wax ni wér na ci Ibnu Umar ni moo wax ni nit ki mën naa seq ak soxnaam féete ko ginnaaw, waaye waxut ni nit ki mën naa jote soxnaam ci ginnaawam. Loolu mooy li Naafi' jële ci Ibnu Umar, waaye Ñi ko jëlee ci Naafi ñoo juum, Naafi fen loo leen. Lii kon di dëggal ni asar bi ñu nettali woon ci Naafi kon mënees na ko nangu. Waaye li mooy Naafi ci boppam xel nangu na mu juum ci, ndax Naafi ab farisi la, ab perse la, doon ab arab bu sellu arab. Moo tax Zahabi ba dem ak Siyar A'lam Nubala ci volume 5 page 98 day wax ne wa yuqaalu kaana fi Naafi luknatan wa ujmatun. Naafi dafa nekkoon ku dotom koo xam ne làmmiñ dafa taxoon ba noppi it bu doon wax arab da ngay xam ne kii du arab. Moo tax mu wax ne qaala Ismail ibn Umayya kunna naruddu ala Naafi'in laxna fa ya'ba. Naafi kon bu daan wax arab sax kon daan yàqu. Te sanad bi ba demoon ci taarix Dimashq bu Ibn Asakir ci volume 61 page 437 nettali na ko ci sanad bu jóge ci Ismail ibn Umayya. Ba tey bokk na ci li dëggal ni Ibnu Umar li bëgg a wax mooy nit ki mën naa seq ak soxnaam féete ko ginnaaw, waaye bugg te wax ne nit ki mën naa jaxasoo soxnaam ci ginnaaw. La imam Buxaari nettali ci Saxiixam bi, Saxiix Buxaari, ci xadis numéro 4628, mu jële ci Muhammad ibn Munkadir, mu jële ci Seydina Jaabir, mu wax ne kanat al yahudu taqul ida jamaaha min waraiha jaa waladu axwal fa nazalat nisaaukum xarsun lakum faatu xarsakum anna shi'tum. Nee na yahuud yi dañ daan wax ne nit ki di bu seqee ak soxnaam féete ko ginnaaw, doom ji bu dikkee bët day jël. Kon gis nga kon jamaaha min waraiha mooy mu fare ko ginnaaw lay tekki. Loolu bokk na li ko tekki la. Donte nag imam Buxaari moom tudd na xadiisu Ibnu Umar bi ci Saxiix Buxaari, waaye tuddul sax mbirum jot ak soxna ci ginnaaw yooyu. Mën na am nag al imam Buxaari dafa sukkandiku ci sanad bi te sukkandikuwul ci matnu xadis bi, ci texte bi. Moo tax alxaafis Ibnu Xajar jéem na ko leeral ci Fathul Baari. Waaye ba demee ci Faydul Baari, sarxu Saxiix Buxaari bu al Kashmiri, ci volume 5 page 213, day wax ni wa zahiruhu anna ibna Umar kaana yadhabu ila jawaaz al-ityaan fi adbar nisa wal iyaadu billah, wa xaashaahu an yadhaba ila mithli hadihi al-faaxishati. Moo wax ni li feeñ ci kaw xadis bi day wane ne Ibnu Umar dafa daganal nit ki mën naa jotee soxnaam ci ginnaawam, waaye nag mu mel ni Ibnu Umar jommante naa di wax lu mel noonu. Moo tax laata wax ja daanu mu wax ni man danna annahu kaana yara jawaazahu faqad takallama bi azim. Képp ku jàpp ne Ibnu Umar da ko daganal, wax nga wax ju rëy rëy. Ginnaaw ba nag la da ko toxalee ci Ibnu Qayyim la mu wax ci Zaadul Maad, wax ne képp ku ni la, képp ku bokk ci salafu saalix ñu wax la ne daa daganal jotee sa soxna ci ginnaaw, lañ bëgg a wax mooy féete ko ginnaaw lañ bëgg a wax, waaye kenn ci ñoom waxul ni na joteeg soxnaam sa ginnaawam. Kon li feeñ rek mooy li Ibnu Abbas wax mooy li Ibnu Umar wax. Loolu dama ngi Tahdiibu Sunan bu Ibnu Qayyim, volume 1 page 464, day wax ni wa hada alladi fassara bihi Ibnu Abbas fassara bihi Ibnu Umar wa innama wahimu alayhi lam yahim huwa. Li Ibnu Umar firi mooy li Ibnu Abbas firi, waaye nag ñu ko toxalee ci Ibnu Umar ñoo déggut. Te Ibnu Abbas li mu firi mooy nit ki mën na seq ak soxnaam fare ko ginnaaw, waaye nag waxul ni nit ki mën na jotee soxnaam di ko jotee moom ci ginnaaw. Moo tax laata wax ja daan mu wax ni fa hada huwa thabit an Ibni Umar wa lam yafham anhu man naxla anhu abra dhalik. Lii mooy wér ci Ibnu Umar, mooy dafa wax ni nit ki mën naa seq ak soxnaam fare ko ginnaaw, waaye nag waxul ni nay jotee soxnaam ci ginnaaw, waaye ñu ko toxalee ci moom nag ñu dégg. Bokk na ci li dëggal lii li imam Muslim rotal ci saxiixam bi ci xadis numéro 1435, wax ni inshaa mujabbiyatan wa inshaa gayra mujabbiya gayra anna dhalika fi ismamin waxid. Mujabbiya nag boo demoon ci Zaadul Maad bu Ibn Qayyim, volume 4 page 369, wax ne al mujabbiya al mukibatu ala wajhiha wa ismamin waxid al farj wa huwa mawdi'u al walad.
Jigéen ji mën nga koo fare kanam, mën nga koo fare ginnaaw, waaye nag ànd ak loolu lépp na nga koy def na nga joteeg moom ca ba ko Yàlla digle, ba nga joteeg moom ca ginnaaw. Bu dee nag nettali bi nga xam ne Zayd ibn Aslam moo ko nettali jële ko ci Abdullah ibn Umar, te ba demee ci Sunan al-Kubra bu Imaam Nasaa'i, xadis numéro 8932, mu wax ni anna rajulan ata imra'atahu fi duburiha fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa wajada min dhalika wajdan shadidan fa anzala Allahu azza wa jalla nisaakum xarsun lakum fa atu xarsakum anna shi'tum. Mu ne jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn waay boo xam ne dafa jote woon ak soxnaam ci ginnaawam, dugg ci nag loolu metti ko lool. Ci la suñu borom wàccee laaya ji mu bëgg koo tegtaloo ne kon loolu dagan na, nit ki mën na jotee soxnaam ci ginnaawam. Ibnu Qayyim ba dama ci At-Tahdhib ci volume 1 page 465 wax na hada galatun bila shakk, galata fihi Sulaymaan ibn Bilal aw ibn Abi Uways raawihi anhu wanqalabat alayhi lafdatu min bilafdati fii wa innama huwa man ata imra'atan min duburiha. Ñi nettali xadis bi ñoo juum ci xadis bi, fa min waroon nekk ñu teg ko fii, waaye lam doon mooy min duburiha, waaye du woon fii duburiha. Maanaam mu jubal ci xadisu Seydina Omar bi ni ko Ibnu Qayyim leerale. Laata wax ca daan mu wax ni aw qad yakunu ba'du ruwaat dhanna anna dhalika huwa al-waqfu fi dubur fa rawaahu bil ma'na alladhi dhannahu. Maanaam kenn ci ñi nettali jàpp ni li xadis bi tekki rek mooy nit ki mën naa jotee soxnaam ci ginnaawam, mu nettali ko ci maana, fekk la muy tekki mooy nit ki mën naa siq soxnaam fare ko ginnaaw. Moo tax Cheikh Taariq ibn Muhammad ba demee ci watul mar'ati fi al-mawdi' al-mamnu' day wax ne anna xadis ibn Umar alladi yaxtamilu al-ibaaxata thabitun wa saxiix gayra anna matnahu mu'aaridun fa yuqaddamu qawla ibni Umar bit-tahrim alladi la yaqbalu ay ihtimal. In xadis Ibn Umar bi ñu wane ni da ko daganal, donte mën nga wax ne xadis bi wér na, waaye ne mat ni moom daa am problème, ndax am na ixtimaal leneen lu ñëw di ko dàq, te xadis bi ko dàq moom amul leneen lu ko mën a dàq. Kon wax ni Ibnu Umar dafa daganal nit ki mën naa joteeg soxnaam ci ginnaawam, wax la joo xam ni wérut. La gën a wér mooy Ibnu Umar lam doon wax mooy nit ki mën na jote soxnaam fare ko ginnaaw, féete ko ginnaaw, loolu lay tekki, waaye tekki wut jote soxnaam ci ginnaaw. Xam naa ci leeral gi ñu danañu leeral al imam Malik ak loolu ñu wuti wàll wane ni taxewu ci lalu yi itam insha Allah.